Kon bàyyi na wax jooja, mi ngi dugg ci suratul Balad. Mi ngi gëñ rekk ci ñeenti yëf la Yàlla gëñ, moom kenn moo gëñ ci ñeenti yëf. Yàlla gëñ na ci dëkk bu màgg bi kon di Makkatal Mukarrama. Maa gëñ man Yàlla ne yow yonantu bi da nga wàcc ci dëkk bi fekk yaa ngi xewee ko xarmaluloo. Te keroog fathu Makka rek dugg Makka fekk xarmalut. Ñi sax fa 17 fan di wàññi julli. Te loola ma nga xew 10 fan yu mujj ci weeru, maanaam weeru koor, ci la fathu Makka xew. Su ko defee tamit mu ne maa ngi gëñ man Yàlla ci waalit. Ñu ne waalidi nag soo ko jëlee mooy Aadama. Aadama mooy waalit ndax moom meññ mboolem ko fi nekk di nit. Soo ko jëlee nag ci Ruuxul Bayaan mu ne waalidin mooy Sayyiduna Muhammad ndax mooy bàyyi Aadama. Waaye tamit ak lépp lu yonantu bi jur, lu yonantu bi jur nag Aadama duggaat na ca ci biir. Su ko defee nag lu may gëñ man Yàlla, jawaab ba mooy ne doomu Aadama daal maa ko bind ci tatak coono. Doomu Aadama léppam coono la. Naa pour tegoo ko. Waa jooja li muy bëri alal ne ko wëri naa sa tool bu yàggul, tool ba dafa soree, mënumaa jël ci yow benn engagement. Yow sa tool saxuta dafa sore, benn engagement. Mais nag Yàlla nattu ko, nam ko waxee noona ndeke moom mi ngi 50 000 am réer ko foofu, wadd ko te yëgut ko. Waa ji gestu ni gis 50 000 dugal poosam dem. Waa ji nag ne ma ndax loolu moom loo ca xam? Ma ne ah, yéeme na. Man daal waa ji da ko doon bañ a lebal, Yàlla lebal ko lay niru. Waaye waa ji nag ku gore la. Waa ji bi mu jëlee 50 000 ba pare, dafa dem nawet ba jeex, mu takkaat ko ñëw ba ci moom. Ne ko keroog ba ma lay leb, nga ne ma mënoo maa lebal, sama tool bi dafa soree. Laa toog rek yow am 50 000 yu wadd ci yow te seetlu la ko, yooyu laa faroon, moom laa ñëw pour fay si la ko nag. Xam nga ne kooku tamit gore na. Kon loolu yéeme na. Wax dëgg Yàlla boo ko xattee ci xaqiiqa ngay wax ne defu dara nag. Waaw, nga wax ne wax dëgg Yàlla defu dara, bañoon na koo lebal, Yàlla lebal ko mu jeex. Boo ko xattee ci sariya nag moom sariya dafa am logique, moom nassu la. Kon xam nga loola yéeme na. Kon Yàlla mi ngi wane lépp. Bisab xiif nag, mois de août, gaa yi fëggule nañ, nga ñëw maanaam joxe ñam, jënd dugub ju bari yóbbu ca dëkk ba, jënd ceeb, jënd suukar, ñu Yàlla jox la seen gannaaw. Nga ne dëkk bi kat fi laa soqeekoon, Yàlla jox na ma wërsëg, kër gu ne dugalee fa ñaari saako ceeb ak saako dugub ak nangam ñi séddoo. Loola yi wu rëy la. Mu ne ku ko def, Yàlla nee na bu yowmal qiyaama booy jéggi siraat dana yomb. Wala nga fekk miskin ñàkk bay yalwaan di taxaw, wala sax mënta yalwaan, dafa ñàkk, mënta wax dara, ñàkk ba fa la ñoo suuf si. Boo demee maanaam waxatuma ngatan, waaye ci suuf lay tëdd. Boo xoolee yëreem ya, amatul yëre yim sol, ma nga ràpp. Am na ñoo xam ne daanaka benn yëre lañ am wala ñaar. Suñ demee bay tëdd rek fóot ko balaa Yàlla jee bërë set rek mu wow, ñu mën koo solaat. Ku ñàkk ba fële ñoo ñooña nga ñëw gis ko, yëkkati lu sedd xolam jox ko ko. Yàlla nee na ñeent ñii ku ko taqoo bu yowmal qiyaamee booy jéggi siraat xëfa xippi lay doon. Waaye na fekk yow mi ko def nag nga gëmoon Yàlla. Waaye boo ko def fekk gëmoon Yàlla du am laytaay de. Moo tax mu ne summa kaana mina lazina amanu. Waaye boo bokkut ak ñu gëm Yàlla du njariñ de. Kon loolu lay wax si nii. Moo tax Yàlla ne wa hadaynaahu, biral nañ ko najdayni, ñaari yoon ya. Fa laqtaxama, lu taamu jéggi, lu taamu mu bëtt. Fa laqtaxama, lu taamu traversé al aqaba, pom bu ñuy tuddee siraat. Wa ma adraka mal aqabatu, ana lëf lu màgg lan moo la xamal lan mooy yombal jéggi pom booba di siraat? La koy yombal fakku raqabatin, mooy xob bi jaam. Aw itaamun, wala lexal, fii yawmin, ci bis, zi masqabatin, borom bis bay borom ak xiif, nga lexal yatiman jirim, za maqrabatin, jirim bay borom ak jegeñaale, sa jegeñaale la ci daret. Aw miskinan, wala mu lexal miskin, za matrabatin, miskin boo xam ne boromam fa la ñu kaa fa la ñu xaakoon la ci suuf ngir ak ñàkk. Fekk ki ko def ma kaana fekk ma nga bokk mi la fi nga xam ne amanoo gëm nañ, ànd ak lu watawaaso ngi dénkante bi sabri ci muñ, watawaaso ngi dégg ba marhamat ci yërmande. Ulaayka yooyu gaay melokaanoo melokaan yële yooyu asxaabul maymanati mooy borom ak ndeyjoor ya, ñooy téye seen téere ca ndeyjoor. Wala si na nga xam ne nag kafaroo dañoo weddi bi ayatinaa suñ kaawteef, ulaayka yooyu gaay asxaabul masamati ñooy borom càmmooy ya, ñooy téye seen téere ca loxob càmmooy. Alayhim nekk na ci noonu naarun safara musadatun ba de buñ tëj. Dañuy ñëw rek rungu leen bañ xeg si rek, ñuy fekk ñu ngi ko tëj rek ñu tijji rek ba max leen ci tëjaat ko, nga xam ne aération du am fenn fu mu dugg. Kon li yombal siraat mu nekk suñ kanam te moo gën a jafe ci xeeti jéggi yëpp mi ngi nii, ñeent yii la.
Libéré koo xam ne dañ koo moom, moo xam bor yaa ko moom, moo xam kër gaa ko moom, moo xam jeeg yaa ko moom, moo xam njaboot gaa ko moom, moo xam luyaas yaa ko moom, nga fexe ba libéré ko. Joxe ñam ci bisa jamonoy xiif, ni ñaa nga ñàkk dara neexatu fa, nga yëkkati ñam yóbbu camion ya ñuy séddale, nga boole ci enveloppe ya. Su ko defee tamit nag nga jox ko koo xam ne yetiim la, ku la jege, ku la jege, sa maqraba, na nekk sa jege ñaala ci deret, sa mbokk la. Su ko defee tamit Yàlla da yow jox na la lu mu ko joxut, te Yàlla ku mu jox lu ëpp sa soxla dafa laa séddale loo. Su ko defee nag nga dem dimbale leen, wala nga jox ko miskin boo xam ne dafa fëlañoo suuf ngir ñàkk. Ku mel noona, te yow mi ko def nga gëm Yàlla, bu ëllëgee boo jéggi siraat dafay yomb. Yonent bi, bi mu waxee lii benn bis, jàng ko ci kanam saxaaba yi, xam ne lii xob bi jaam bokk na ci, lii xob bi, li yombal siraat bokk na ci xob bi jaam, fakku raqaba. Saxaaba yi dañoo ñëw ne ko: "Ah, ñun de ay jaam yu jigéen lañ am, dañ leen a bëgg a xiirtal ñi dem mooy Yàlla, njaalo. Bu njaaloo ñi am ay doom, ñu jël doom yooyu man leen a goreel, ndax bu ëllëgee bu ñu jéggi siraat mu yem fakku raqaba." Ci la yonent bi nag doon waxee affaire yi doom ju judduwut ci yoon ak lam ci wax lu bëri. Keroog la wax lii. Moo tax lu sur hadis bu ñëwee te xamuloo contexte bi ko waral rek, nga bëgg koo àtte ci ñëpp rek, problème lay doon. Yonent bi dem ne yar bi may dàqee sama fas ci yoonu Yàlla moo ma gënal doom ju judduwut ci yoon ñu koy goreel. Fekk ñoom lay wax ne leen seen jaam yi ngeen xiirtale ñi njaalo ci doom yu judduwut ci yoon, ngeen dem di leen di goreel, yar bu ma yore di ko dàqee sama fas ci yoonu Yàlla moo ma gënal kooka. Waaye bul jël nag bëgg cee xatte doom yi judduwut ci yoon yëpp. Contexte boobu moo taxoon mu wax ko. Moo tax waxoon naa la ko bi ñu bu yonentu mosaa toog rek ne maanaam waladu zina charu salaasati, Aysatu ne xayru salaasa. Lu tax ñu ne ko dafa mu ne ay Abu Hurayra moo leen andil hadis ba, mais li tax yonentu bi wax ko xamut ko. Man mi taxoo yonentu bi maa xam lan mooy sababu nusool ba. Benn yahud bu bon dëkk ak yonentu bi di ko lor ci làmmiñam, ci alalam, lu bon lu ne mu koy def yonentu bi. Ñu ñëw nag wax ko yonentu bi ne ko sa dëkkandoor bi bon na de, ànd ak nag ñu ngi lay xamal ne li muy bon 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 judduwut ci yoon. Yonentu bi ne ah, moom de comme judduwut ci yoon moo gën a bon ñaar ña ko jur sax, moo gën a bon yaayam ak baayam. Ne moo tax mu ne charu salaasati, namu ca loola, waaye namut ci doom joo gisut ndax koy defut dara, mënta gën a bon yaayam ak baayam mi ko meññi, ndax ñoom ñoo seen bon ngaa tax lii xam. Kon nag loolu tamit day jar a xam. Moo tax boo demee ci maanaam, Yàlla na ko Yàlla fayal xeet wi, Imaamu Qaradawi ku yéeme la ci def tem. Da ngay wax ne buñ la def loo tem, soo bëggee bañ a juum, da ngay seet tem boobu hadis ya ca wàcc yëpp nga comparé ko. Soo ko defee rek da nga mën a wàcc. Loolu ci la dem sax ci benn téere bu mu def ci xëdd, nga xam ne fu mu ni tarxiis la ci gu rëy rëy ci ñun, ci la indi di ko leeral ci téere booba. Mu ne xam nga buñ ne xëdd, ñu ne ah, fekk benn saxaabi yi moo nettal ci hadis bi rek, xëdd nañu yonent bi fi ñu xëddee ak fi ñu bàyyee lekk 50 aaya la. Loolu benn yoon rek la, wala bi benn yoon la ci yoon yi rek, tekkiwul ne dañoo war a bàyyi xëdd heure booba rek. Déedéet, boo demee loola ma ngi ko cay leeral, indi aaya bale, maanaam wa kulu washrabu hattaa yatabayyana lakumul xaytul abyadu minal xaytil aswad. Di loolu la wax. Mu ne bàyyi ko xëdd, li ko doree fu minuit xasee jot ba ba ñuy salaatu, foofu xëddee xëdd la. Waaye ñëw ne fii la war a xem ak yooyu, hadis bu ñëw wax loolu amu ca. Waaye saxaabi mooy nekk ne xëdd nañ aw yoon ànd ak yonantu bi, waaye bañ xoolee suñ montor booba, maanaam bañ xoolee kon heure bi fi diggante bi 50 aaya la. Am na koo xam ne nee na ba ñuy xëdd, ba ñuy bàyyi xëdd, ñu ngi salaatu daanaka. Am na hadis bu wax loolu ci même hadis yi mu andi. Kon boo bëggee def benn mawdoo, nga bëgg cee def ay thème, da ngay xool mawdoo ba, hadis yi ca ñëw yëpp, nga jël aaya alquran yi, boo ko comparé rek, soo ko jëlee dana, boo ci waxtaanee dañu mën jëriñu. Waaye ñun li bëri ci ñun mooy jël benn hadis, mën naa am sax doo ko dégg bu baax, mbaa jël benn aaya bëgg cee agressé nit ñi, dugal leen safara. Te mi ngi am ay mbokk yum ànd ak, nga jël ko moom kenn, doo ko dégg. Suba problème mooy am. Moo tax moom affaire yi xëdd ak heure ba wax na ci lu leer a leer a leer a leer, moom imaamu Qaradawi, Yàlla na ko Yàlla fayal xeet wi.